Yéene, fas yéene googu nag nekkul lu ñuy tudd ci biir julli gi comme ni ma ko waxee, waaye bu jubloo xibla, li nga xam ni moo ci topp mooy mu daa di kabbar, mooy kabbaru armal. Kabbaru armal nag mooy wax ne allahu akbar ba mu tolloo ak mbagg yi, xadwal mankibayn, tolloog caru nopp yi, loxo yi du leen keppale. Loolu góor ak jigéen ñoo ci yem. Mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy mu jël loxo ndeyjooram teg ko ci loxo càmmoñam, teg ko ci dënnam, te mooy mu def qabd nii, tee nii, teg loxoom ci dënnam, wala mu jël loxo bi teg ko ci nii, teg ko ci dënnam. Su ko defee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee. Kon kàbbar na, teg loxoom ci dënnam. Bi mu tegee loxoom ci dënnam, lan moo des? Ñetteel bi, mu daldi def du'aul istiftaax. Du'aul istiftaax nag, ginnaaw bi mu kàbbaree, mooy allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghribi, allahumma naqini min xataayaaya kama naqayta thawba al abyad min addanas. Su waxee loolu, lan la cay teg? Audu billahi min alsheytaani arrajim. Loolu bu dee julli biral la, da koy wax ci suuf: audu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daa di ñëw ci jàng fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mu daadi cay teg amiin. Su dee imam moo ko jiite, day wax amiin. Su dee moom mooy julli jullik boppam, day wax amiin. Bu mu fàtte mukk nag ne fi muy sujoot foofu lay xool. Jàngale bi moom moo tax mu siggi nii, waaye fi ngay sujoot foofu ngay xool. Kon jàng na fatiha, moo xam jullik biral la wala julli yedu, ndax ñàkk a jàng fatiha moom day yàq julli. Kon dafa war ci kiy julli mu jàng fatihatul kitab, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du am julli koo xam ni dafa julli te jàngul fatihatul kitab. Su jàngee fatiha ba mu jeex, mu daal di cay teg saar. Su dee julli biral la, saar ba mu cay teg mooy xool bu muy teg: qul a'uudu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharri alwaswaasi alxannaas, alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, min aljinnati wannaas. Teg na ci aw saar, waaye ginnaaw bi mu jàngee fatiha teg ci ab saar, foofu dafa naan tekk-tekk bu gàtt, muy tàqale jàng mi ak jëm ci ruko bi. Kon jàng na fatiha ba mu jeex, daa di cay teg saar, saar wa jeex, mu taxaw as diir doog a jëm ci ruko. Defe naa boobu mooy juróomeel bi wala juróom benneel bi. Balaa rukkoo nag day yëkkati loxoom, kabbaraat ne allahu akbar ngir jëm ci rukkoo. Allahu akbar. Gi nga sama loxo yi nii ma ko def nii, noonu la koy tegee, teg ci oom yi nii.
Baaraamu dey yi day jàkkaarloo qibla, ay loxoom day jub xocc, bopp bi siggi, bët yi xool fa muy sujóot. Mu daa fa muy sujóot lay xool, mu daa di wax ni subhaana rabbi al azim wala subhaana rabbi al azim. Su ko neexee mu ne subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruux, waaye bi ñu gën a miin mooy subhaana rabbi al azim. Mu def ko ñetti yoon lu mu néew néew. Su dee imam mën na koo def lu ëpp ñetti yoon, ndax ma'muum yi war koo def. Bu mu fàtte ni rukkoo bii nag dafa war a dal, warul nekk ku rukkoo yaram bi du yëngatu wala bët yi di siggi di xool feneen. Kon fa muy teg jëwam foofu rekk lay xool ne subhaana rabbi al azim, subhaana rabbi al azim, subhaana rabbi al azim. Def na ko nombre bi mu soxla, moo xam ñett la wala lu ko ëpp. Mu daa di siggi ci ruku ne samia allahu liman hamida. Loxo yi day jógaat comme kabbaraat, loxo yi day jógaat kabbaraat. Foofu nag bu ko neexee mu teg ay loxoom ci dënnam, ndax am na ci borom xam-xam yi ñu ko lëngal, waaye bu ko neexee mu wàcc ay loxoom ne samia allahu liman hamida. Bu dee moom rek mooy julli, teg ca ne rabbana walaka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii. Loolu mën na koo def. Kon siggi na ci rukoo, day taxawaat ba mu dal, waaye du siggi ci rukoo rek demaat. Ba mu ko defee mu war a jëm ci wàllu sujood. Sujood bi foofu tamit mu ne allahu akbar, jiital ay loxoom. Wér na, am na boroom xam-xam yu ko lëngal. Su ko neexee it mën naa jiital tànkam, ndax mahallu xilaaf la. Waaye bokk na ci li lëng mooy jiital ay loxoom pour daa di jëm ci sujood. Buy jëm ci sujood nag, bu ñu fàtte ni sujood juróom-ñaari cëru doomu aadama yépp day laal suuf, muy jëbi ak bakkan bi dafay laal suuf, ñaari ténq yi dañuy laal suuf, ñaari óom yi dañuy laal suuf, ñaari bëtu baaraam yi dañuy laal suuf. Kon mi ngi jëm ci sujood ne allahu akbar. Gis nga ko bi mu defee nii, léegi ñëw na ci sujood, ay loxoom nii lay tegee, waaye du kepp, mu daal di teg jëm ne nii.
Fii dañuy sopp wala dañoo yoonal ci moom mu daal di sabbaxal Yàlla ne subhaana rabbi al a'la, wala mu wax subhaana rabbi al a'la, subhaana rabbi al a'la, subhaana rabbi al a'la, subhaana rabbi al a'la. Su ko neexee foofu ñaan bu ko neex na ko ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aqrabu ma yakunu al abd wa huwa sajid. Jaam bi bi muy gën a jege boroomam day fekk mu sujjóot. Kon loxo yi ak nopp yi xaw nañoo jege, mu sàbbaal Yàlla ñetti yoon wala lu ko neex bu fekkee mooy imaam ngir nit ñi mën a def. Sàbbaal na ba pare daa di
siggi ñëw toog. Suy toog iftirash lay def, tànku càmmoñam da koy lal toog ci. Lii moom mooy iftirash, nga xam ni tànku càmmoñ bii moom lay lal, jékki ci toog ci nii, tànku ndeyjoor bi mu samp baaraamu déy bi mu jublu xibla, mu daa di teg ay loxoom ni ginnaaw bi mu sujootee sujootam bu njëkk bi mu siggee ci sujoot bi, rabbi gfir lii, rabbi gfir lii, rabbi gfir lii. Mën na koo def ñetti yoon wala juróomu yoon, te mooy Yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma, rabbi gfir lii, rabbi gfir lii, rabbi gfir lii. Mooy diggante sujoot bu njëkk ba ak sujootu ñaareel bi, loolu la fay wax. Su ko defee mu daal di ñëw jëm ci sujootu ñaareel bi, newaat
allahu akbar. Bu leen fàtte ni loxo yi du ko keppalante, Wax subhaana rabbi al a'la. Gis nga sama ñaari tànk yi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaaw kosten yi, dañuy sësante ñoom ñaar. Kenn du ko ubbi nii, kenn du ko ubbi nii, day sës nii. Ba pare daa di sampu subhaana rabbi al a'la, subhaana rabbi al a'la, subhaana rabbi al a'la, ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon wala lu la neex. Su ko defee mu daa di siggi.
Bu siggee toog tuuti, war a jëm ci ñaareelu raka. Kon siggi na, daa di toog tuuti, jëm ci ñaari rakka. Buy jëm ci ñaari rakka, ay loxoom su ko neexee mën na koo téye nii pour jógaalee ko, mën na koo tàllal pour jógaalee ko. Allahu akbar, daa di jógaat nii. Mu jógaatee ni, loxo yi jóg, mu teg ko ci dënnam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Daa di jàngaat beneen saar. Bii paase xam ngeen ni qul a'udhu bi rabbin naas laa jàngoon, waaye jàngaat beneen saar, saar wu ko neex jàng wala ay aaya yu ko neex jàng. Su leen jàngee ba pare, war a ñëwaat jëm ci rukkoo, day yëkkatiwaat ay loxoom ba mu tolloog mbagg yi, te mooy takbiira boobu. Su defee boobu ba pare, daa di jëm ci rukkoo, ne allahu akbar, tegaat loxo yi fa mu tege woon, siggi, ndigg li siggi, bopp bi siggi, xool fa muy sujoot. Subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Wax ko nombre bi ma waxoon, daa di dem nag ba nga xam ne cër yépp wàcc na, mu doog a siggi ci rukoo, ne samia allahu liman hamida, siggi ci rukoo, hamdan kasiran tayiban mubarakan fii. Su waxee loolu, fekk jëmm ji taxaw na, siggi na, mu delluwaat ci sujootam, allahu akbar.
Bu ko defee mu sujootaat subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Ñaan bu ko neex mën na koo ñaan foofu.
Siggi, daa di toog comme bu ñaari rakka la, day toogaat na ma toogee woon, te moom mooy iftirash, mooy tàllal li nga xamante ni moom mooy tànku càmmoñam, toog ci, samp tànk baaraamam. Su ko defee def na ñaari sujootam ba pare, léegi mu des mu war a taaya. Mu des mu war a taaya mooy ay loxoom bu ko neexee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana lem ñaari baaraamam nii, jël baaraamu déy bi boole kook benn baaraam bi topp ci baaraamu joxoñ bi, wërngal ko nii comme ni ma ko defee, daa di koy teg nii ci kawam, tàllal baaraamam nag ne attahiyaatu lillah wassalawaatu wattayibaat, assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag day fekk mi ngi xool ci baaraamam bii. Bu ko defee allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Bu dee ñaari rakka lay julli, julli suba la wala mu nekk julli ñaar rakka, foofu dafay daal di sëlmal. Waaye bu fekkee julli ñetti rakka la wala ñeenti rakka, dafa war a jógaat. Foofu bu jógaatee day yelu fatiha bi. Su ko neexee mën na cee teg saar léeg-léeg, su ko neexee mu jàng fatiha kese. Waaye su ñëwee ci rakka bi nga xamante ni du julli ñaari rakka, maanaam comme timis la, Mu war a ñëw fi muy taayaa pour taaye sëlmal. Li ma njëkkoon a wax lay waxaat: attaxiyaatullahi ba mu jeex, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex, daa di muslu Yàlla ci ñeenti mbir: Allahumma inni audu bika min azabi alqabr wa min azabi jahannam wa min fitnati almahya walmamat wa min charri fitnati masiixi dajjal. Daa di ñaan foofu nag ñaan bu mu soxla, ñaan yi nga xamante ne masuur la te siiw, mën na koo ñaan foofu. Su ñaanee ba pare nag foofu mu des mu daa di sëlmal ne assalaamu aleykum wa rahmatullah. Côté ndeyjooram ba nga seen lex bi nii, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Côté càmmoñam ba nga seen lex bi nii, noonu lay daal di sëlmalee. Moo xam ci julli ñaar ñaar la, bu dee julli ñaar ñaar nii ma toogee moom lay sëlmalee. Bu fekkee nag julli timis la wala ñeenti rakka, foofu tamit dafa am toogaay bu ñuy toog, mooy tawarruk. Toogaay boobu moo nekk nii, gisoon ngeen ni ma toogee nii, mooy toogaayu ñaari rakka yi. Toogaayu ñeenti rakka yi foofu day ñëw ci li ñuy woowee tawarruk. Tawarruk boobu nga xamante ni dafa war a ñëw pour toog toogaayu sëlmal. Kon su boobaa léegi ay jékkikaayam du ko teg ci tànkam, maanaam tànku càmmoñ bi da koy dugal ci suufu tànku ndeyjoor bi. Su ko dugalee ci suufu tànku ndeyjoor bi, baaraamu tànku ndeyjoor bi jublu xibla, mu daal di toogee nii. Nii nag bu ko daal di toogee, noonu lay toogee pour taaye sëlmal, noonu lay taaya sëlmal, jàng yi ma jàngoon daa di sëlmal insha Allah. Loolu mooy gàttal ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dinañ ut beneen dars boo xamante ni ci azkaar yi la lay jëm, te insha Allah du yàgg. Ginnaaw ba dinañ ñëw ci nan la ñuy tiimee, ginnaaw ba ñu ñëw ci nan la ñuy jàppoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
غرباء، غرباء، غرباء.